Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom, fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote. Ñu naa ko déet bu mu jib lii bokkul ak li nu xam, xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér, ku mas di samp lu baax njël benn gamel niiti. Keroog la naa ko demal kër Mor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi dellusiwaat kon di nuyuwaat ñëpp rek, di siyaarewaat ñëpp rek. Kon su ngeen jàkkaarloog jëmm yi ak machine bi suñ gannaaw, ngeen xam ne kon ndigal la nga xam ne ku baax ki joxoon nañu ko, muy sëñ Abdou Khadir Ndiaye, muy machine bi ci gannaaw nga xam ne soxla woon na ko, Yàlla dogal njabootu sëñ Darou Assane gépp defoon ci seen itte, toppatoo ko ba Yàlla dogal mu yemb ba tey jii ci dimanche ji moom lañ indi woon doon ko jébbal sëñ Abdou Khadir, comme noonu ñu ko gisee ci xëy na image yi ñuy jiitu, muy kayit yi ak caabi ji. Kon moom lañ doon jébbal ko tedd ki. Kon noo ngi sàkkuwaat ci ñëpp rek ñu taxawaat ci liggéeyu kër sëñ Darou Assane foofu waaye mën a nekk ci àdduna, nga xam ne liggéey yi niñ koy faral di waxee ne tàmbali na waaye amul fu mu yem, ndax lépp loo xam ne ku baax ki soxla na ko, muy ki fi nekkal sëñ Darou Assane, nga xam ne bëgg-bëgg sëñ Darou Assane rek ci lay dox. Nun ñii di ay taalibe yi itam kasaalika naka noonu ci ay tànkam rek la ñu topp, donte fa ñu yegg mën a yegg ñoom mënuñu faa yegg, waaye nag nu góorgóorlu te feddliwaat laxasaay, xam ne ab murit moom du wàcc, xanaa ñibbi àjjana yàlla na yeex. Kon nag noo ngi soññi suñu bopp, di leen soññi ci daayira sëñ Darou Assane bi fépp fu waaye mën a nekk, nga góorgóorlu ci waat noo ci daan def, nga dox lu ñu ëpp, xam ne kat ku doxul yaa doxul, waaye ñi ci ñii ngeen di jàkkaarlool ñëpp ñoom te ñu jóge ci mbooloo ñi ngi dox seen kéemtalaay kattan. Kon nag nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax. Xam naa kàddu yi xëy na du gudd lool, waaye liñ ci jubloo wax rek mooy liggéey bi nga xam ne ku baax ki joxoon nañu ko, muy tracteur bi nga xam ne soxla woon na ko, Yàlla dogal na mu jàppandi ba moom lañ doon andi tey jii di ko ko jébbal. Kon nag li ci des mooy liggéey yi ci suñ kanam, nu góorgóorlu ci waat te daara jooju nga xam ne moom it yeggoon na bañ jébbal ko caabi ji, tey jii itam yëkkatiwaat na ko ba nun ñi fi nekk ñëpp dégg nañ ko, te dana jàll it ci image yi, xamal na leen daara jooju kat lu war a ubbi la, ndax taxawaay amut, ndax daara moom dafa war a njëkk a damaare ci jumaa, ndax ki jiite ca jumaa ja ci daara ja lay génne, te it yëkkati na ko ba nun ñëpp ñu bokk dégg. Kon nañ xam ne jumaa jeekat bu yeggee ki koy jiite ci daara lay génne. Kon nag daara ji itam sunu jógee fii tey nan xam ne dafa bokk ci ndigal yi nga xam ne sëñ bi daf ko yeesalaat, ne luñ ci xaar amatu ci, gannaaw defar nañ ko ba yemb na, te ñi koy jàngale ñi ngi fi, tout tànki jàngit ñi ngi fi. Kon la ñuy def mooy daal di jéem a fexe nu mu ubbee. Su ko defee donte sax day ubbi ca jumaa ji moom ñu continuer ca liggéey ba, waaye daara jooju ñu fexe kon bu ubbi. Kon nag ñun ñëpp bokk nañ ko dégg, fu image yeggit nañ ko ñëpp bàyyi xel, xam ne kat loo xam ne sëñ bi ko waxal boppam ñëpp dégg ko, mooy léegi dafa war a ubbi muy daara ja. Gannaaw bi mu joxee ndigal bañ saytu ko ba mu yemb ba jox ko caabi ji, la mu waxaat nag moom dafa war a ubbi. Te nag baamtu na ko ay yoon, moo tax ñu war a xam ne lu ko ñor la. Lu ko ñor nag ñun ñëpp daf noo war a ñor, ndax moom lambatuwul, xam na fi muy tegam teg tànkam. Kon nag lépp lu mu wax rek nañ ci def suñ kéemtalaay kattan, te xam ne buñ ci jubloo it bu soob Yàlla, Yàlla dana ci defal lu nu bëgg, ndax moom lépp loo xam ne xalaat na ba yëkkati ko ci kàddoom rek, nañ xam ne luy war a am la. Ku Yàlla dimbali da ngay bokk ci ña ko war a amal, te mooy lépp loo xam ne yëkkati na ko ci, lu ci waay man, moo xam dooleem la, moo xam ab xam-xamam la, moo xam alalam la, na ko ci def. Ndax kat bu ko ci deful mënut a def feneen fu ko gën. Kon nag lépp lu waay di def ci lu baax rek na ko jëmee foofu, moo xam doole la, moo xam xam-xam la, moo xam alal la, moo xam lu mu am ci kattan ku ko Yàlla dénk rek na ko ci def te Yàlla rek tax.
Demba, ñu ngi amaan mbégte baax ci kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati. Waaye kon noonu ngeen ko bëgg a déggee rek, xam naa kon gannaaw ñu ngi taxaw ak lenn ci jëwrin yi, ñu jox sëñ Mandiaye Assane ban yëg-yëg la am ci taxawaay bi ak jëf ji.
Yëg-yëg bi ñu ci amoon daanaka mooy yëg-yëgu taalibe rek, taalibe boo xam ne nii kilifaam da koo jox ndigal, Yàlla dimbali ko ba ndigal la daal di sotti, mu teg ko ci loxol kilifaam ma ko soon ba kenn ku ne xam ne sëñ Abdou Khadir mi fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér, xolam sedd na lool ci liggéey bi. Ku dégg kàddu tayam yi ak loolu mu yàgg a wax ci yàgg koo dogu te wax ne luy am lay doon, ndax ci barke Sëñ Daaru rek la ko fàggoo, kenn ku ne xam ne kon xolam sedd na. Yàlla na jamono bu nekk xolam di gën a sedd ci noonu. Ni ma ko waxoon itam bokki taalibe bi rek te junj ko léegi, Mooy mbooloo mi kenn ku nekk am na loola Yàlla sédd ci man-man, mooy li nga junj léegi. Loolu to Cheikh Moussa da ko waxoon jamono bi muy tàmbalee liggéeyu Sëriñ Tuubaa muy jumaa ju mag ji, waxoon ne liggéeyu sëriñ bi dinaa ci ànd ak ñeent, muy borom xam-xam bu ko mën a joxe te Yàlla tax, borom alal ju ko mën a joxe te Yàlla tax, borom doole yaram ju ko mën a joxe te Yàlla tax, ak borom xel mu rafet mu ko mën a joxe te Yàlla tax. Te loolu yaakaar naa ne ñeent yëpp dajee ci kenn moom yombul, suñu borom di ko dajale ci kenn, ndax suñu borom noonu lay séddalee. Waaye ñeent yooyu moom kenn ku ñàkk ñeent yëpp amut, maanaam ku ñàkk ñeent yi boo dajalu ñeent yi itam maanaam am nga benn boo ci am lu mu néew néew, te lu ci nekk rek das koy soxla. Saa su ñuy liggéey loo xam ne alal la koy def, faaw ñu soxla ki Yàlla jox alal, waaye loolu ñuy liggéey dem faaw ci xam-xam lay tegee ngir mu mën a ñoŋ. Waa bu boobaa daañ soxla borom xam-xam, waaye boobaa itam faaw borom xel mu rafet gunge leen, ndax mooy tax yëf yi tege ci am xel moom sotti, ndax alxuraan day tagg am xel. Waaye itam bu boobaa it daañu soxla itam borom doole yaram joo xam ne nii suñuy yëkkati dara mbaa ka def baa def dara faaw ñu soxla borom doole jooju. Kon ñeent yooyu kenn da cee mënta dem bàyyi morom bi, te lépp mi ngi ci njabootu Sëñ Darou Assane. Kon noonu nga ko waxee rek, ab soññe la boo xam ne nii muy ñi ne fii ci biir réew mi ak bitim réew, ñu xam ne liggéey Sëñ Darou Assane bi ab taalib moom du wàcc li feeg jébbaluñ ko boromam. Dañu sëñ Bay Fall daana wax ne diggante fiñ la sange nga juddu ñu sang la ak fi nga faatu ñu sang la, jébbale sa borom tekki ak laxasaay xaju fi. Kon loola nag loolu mooy ak ab taalibe bi noonu rek, waxtu wu nekk rek na xam lii lañ ko fi indee, mooy liñ ko fi mooy ndigale lañ ko moo ko fi bàyyi. Saa su ko noppee jëf rek mooy wàcc jot na. Suñu sangu baax si Mouhamadou Ndiaye Assane joxe woon na ci bind bu am solo, ay fanam yu mujj yable na ca sëñ Mbàkke Mouhamed booba moo fi nekk, xamal ko ne ko day boo demee neel la bay xew su Jóob mu Taayif la ko waxoon, ne ko boo demee neel sëñ Mbàkke ne ko Baye Mandiaye nee na fee mu tëdd rëddi baaraam yi xàmmeetu ko, waaye moom mënut a toog benn seconde te liggéeyul, su dee wàcc daa jot na ma ko wax. Kon loola ba mu ko waxee loola sëñ Mbàkke bay xew si moo ma ko nettali, nee na sëñ Mbàkke daa teen lu yàgg ci asamaan si, daal di siggi ne ko boo demee ne ko nañ ko yóbbu Taayif. Ngoonuk talaata la, def naa ca ajjuma ji wala ca ngoon ca la wàcc ab liggéey, ñu jébal ko ñu samedi bi ñu indi ko Touba. Kon loola mooy ñoom mag ñi foofu lañ nekkoon, mooy xam nañ ne buñ mënatut a liggéeyal sëñ bi rek moom mooy wàcc jot na. Kon loolu nag kenn ku ne foofu ñun pas-pas boobu ci lañ doon yar taalibe yi naan ci lañu loolu, kon na ko bàyyi xel. Kon loolu mooy ab taxawaay boo xam ne nii njabootu sëñ Darou Assane naka jekk ñoom ñëpp loolu moo wax ci sëñ Assane moo nekk ci ñoom ñëpp, kenn ku ne taxawaay boobu rek nga amoon. Kon nag te ñoom ñoo ñu jaboote, kon foofu rek lañu roy. Ku Yàlla jox ay royuwaay nag da ngay góorgóorlu fas yéene roy ca ñoom, roy ca ñoom, ndax mooy tax nga dem. Loolu kon yaa ngi ñaan suñu borom gën fi yàggal sëriñ bi, yàggal nu fi itam te tëbb nu kàttan goo xam ne nii lépp ndigal lu ñuy jox rek ñu song ko daan ko ba def ko nu kawe njortu te gën caa am yi ngërëmi sëñ Darou Assane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw sëñ Mandiaye, ñu ngi amaan mbégte baax a baax, waaye dafa mel na it gannaaw danoo toll ci diggante ci it comme ni nga ko junjee, dafa am loo xam ne ni sëriñ bi da ko cee dolli muy lu ko ñor, muy lan, muy liggéey bi nga xam ne defoon nañ ko muy daara ja. Waaye nag amaan na beneen soññee boo xam ne ni ñor na ko, xam ne sax jàkka ji ñuy def gannaaw ñu ngi koy taxawal ci lii nga xam ne bu jógee buñ demee ci jàkka ji ñi koy war a taxaw fii la ñuy taxaw, muy yëg-yëg boo xam ne nii am na ko muy ci daara ja nu ñuy def ba taxawal ko. Loolu yéen ñi nga xam ne yéenay jiite commission culturelle bi ci sëñ bi jox ci ndigal, xam naa bi mu koy wax Baye Talla dafa génn, kon foofu dana jaraat ndigal loo xam ne sëñ bi joxe na ko cam ñor ko, ñu xoolaat woote waat ba xam ban taxawaay lañ ci taxaw ba loola am, ndax sëñ moom lu mu déglee rek def moo ci war. Ban yëg-yëg nga ci gis?
Jërëjëf sëñ Mapenda, loolu mu wax sëñ bi wax moom noonu ñëpp noo ko déggandoo, te loolu da ko delloo rek ca li borom xam-xam di wax al madaris xablal masajid, maanaam jànguwaay mooy jiitu jàkka, ndax jàkka moom ko fay taxaw mooy koo xam ne la aju ci jàkka lépp te mooy jaamu Yàlla ga day nekk ci boppam mu door a ne ci kanam mbooloo ma. Te loolu fa mu koy defee, fa mu koy amee mooy ci jàngu ba. Joxe woon na ndigal ne lay ndigalam mooy ñu fas yéene àggale daara ji, ndax xam ngeen ne barab bee mu nekk tey muy barab boo xam ne barabu Sëñ Darou Assane la, ci jamono Sëriñ Abdou Razakh mi nga xam ne bokk na ci ñi mujj ci mooy wala moo mujj ci njaboot Sëñ Darou Assane ci doom yi wutu woon ko, moo sàkk woon barab yooyee ci jamono Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhuma ba mu joxoon ko waxoon ko sëñ Saliou, wax nañ ne waxoon na sëñ Abdou Razakh ne ko su ngeen ko defaree lu ngeen fa bëgg dinaa leen ko fa defal, dinaa leen indil courant, indil leen fa ndox, te la féete ca noonu lépp yéen laa ko fa bàyyil. Kon day mel na loola ab cër la woon, te loolu day mel daa dellu rek ci li mag ñi daan nettali ne sëñ Touba bi mu yebal sëñ Darou Assane Touba daf ko waxoon ne ko na nga féete wàllu gànnaar ga. Kon day mel ne cëru wàllu gànnaaru Touba moom sëñ Touba da ko cërale sëñ Darou Assane.
Te mel na ne mbooloo njaboot Sëñ Daaru gépp wet googu lañ féetatu. Te ma bu ñu waxee Touba mooy jumaa ji, jëmi Touba mooy jumaa ji, te njaboot Sëñ Daaru gépp noonu lañ féete. Kon li wolof yi naan magi waxi mag du day guddi waaye du fa laal, rawatina waxi Sëñ Touba. Kon loolee ba ko Sëñ Touba sàkkoo, jamono yi dox ba mu def fa loolee mu def ba ci jamono yi sëñ Cheikh Sylla ji tàmbalee sëñ Mbàkke Awa, bâtiment yi fi njëkkoon a def, mi njëkk a wutu sëñ Daaru Asan ci sët yi, jaar ci sëñ Cheikh Sylla, moom yow na sëñ Mbàkke Fat Sylla mu teg si woon xeer woo ci liggéey boobu ñu ci toppaatoon ba bi ñu taxawee la daara ji ba ci jamono sëñ Xaadir ji, sëñ bi joxewaat ndigal ci nañ ko àggale, daara ja sotti coleet fi mu toll nii ba ub nañ ko. Nga xam ne tey ji noonu ma ko waxee, baat boobu mu jëfandikoo, ubbi tey jàng tey, kon lu ko ñor la. Kon loolu lañ ciy dégle mooy muy ñun ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, mooy mboolem ñi ko seq, tàmbale ci kilifa yi ak bokki taalibe yëpp, nañ fas yéene takkuwaat buñ jógee fii woote dajee boo xam ne nii loolu sëñ bi wax muy ubbi tey jàng tey, loola ñu daje daje daar daar boo xam ne nii kenn ku nekk joxe ci ay xalaat, ñu wut ay jàngalekat, wut ay jàng, surtout bokki taalibe, kenn ku nekk ku am doom, jàpp naa ne daara Sëñ Daaru ñu ngi ko ubbi moom, kenn ku ne ku am doom ju toll ci war a jàng waroo xalaat jeneen daara ju joxe daara, te loolu mooy li ci jiitu. Jàngalekat mën naa am xam-xam, mën naa am, waaye balaa mën a sotti jàngale balaa mën a sotti mooy kuy jàng day am kuy jàng. Kon kenn ku nekk ku am doom joo xam ne dafa toll ci jàng, xëy na bu newoon ci jeneen daara moom xëy na jëlee ko du xalaat, waaye koo xam ne bu ñu toll ci jàng te yóbbu ko fenn moom daara Sëñ Daaru ne jon nit ñi war ko ubbi, waratoo am benn xalaat di ko yóbbu ci jeneen daara. Te loolu lañ ko bàyyi xel bu baax, ndax loolu mooy bëggu sëriñ bi. Tey loolu barke mën na caa wàcce, ndax sëriñ bi moom lu mu bëgg lu nekk ku ko jëf mooy li nga junj léegi, mooy tawféex, mooy ab taalibe su ko sëñ bi su faw li sëñ bi bëgg faw day am, waaye nag tawféex mooy taalibe fexe ba bokk ca ñi suñu borom jaare la am boobe ca ñoom. Kon loolu yàlla na ko suñu borom defal, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, muy góor ji, jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk lay tax mu sotti ci ab jàngalekat man faa nekk, ci ñuy jàng man faa nekk, ca nekk ne ñay jàppale, ndax daara lu yaatu la, jàngalekat day am, ab jàngkat am, kuy jàngulu am, ku leen di toggal am, kuy fóot am, kuy toppatoo daara ji am, loolu lépp daa aju ci daara. Te loolu jàpp naa ne njaboot gi mën nañ ko, ndax wax nañ ko léegi, jumaa jéem a joxe woon ndigal la koy àggale yemb na, te wóor nañu ne lu ëpp loola ma ngi fi ngi fi, wala boog mi ngi ci suñu borom jox na ko kenn ku nekk, te kenn ku ne boo génnee dara def ca loolu ñu bëgg ci daara ji, sëñ bi bëgg ko te muy lu jàmp, ndax nii ma ko waxee ba ñaar ay nangam yoon la ko baamu. Kon mel na ne ndigal lu bees amaat nañ ko, njaboot sëñ Daaru amaat nañ ko. Kon nañ fas yéene daal di buñ di àggee rek waxtaane loolu ba fas yéene daara ji mu daal di sotti ni mu ko bëgg, ñu tàmbali jàng. Loolu mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom am nañ ko, mooy xam ne ndigal lu bees loo xam ne ñëw na. Kon kenn ku ne war na caa taxaw ak xalaat boo ci am rek ci ñeent yooyu moo waxoon, moo xam alal la mbaa xam-xam mbaa xel mu rafet mbaa doole yaram, kenn ku nekk loolu liggéey bi soxla na ko te sëñ bi joxe la si ndigal. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Modou Cheikh Moundiaye Assane, maanaam bu ngeen gisee it ñu yëkkatiwaat kàddu yooyu, nun ñi nga xam ne yàlla def na ñu teew ci kanam sëriñ bi, yëg-yëg bi nun ñëpp dañ koo am, mu doon loo xam ne nii wax dëgg yàlla nun ñin yónni faaw ñu jottali leen ko, xam ne sëriñ bi am na loo xam ne ni yëg na ko. Ca it sëñ Mbàkke Mati Kan wax na ko léegi, ndax nun doxuñu lu dul liy bëgg-bëgg sëriñ bi. Ca nun moom ni ko sëñ Mandiaye Assane yëg-yëg bi mu gis moom mooy na daara ji taxaw na ubbi, moom loolu la joxe. Kon loolu moom nun ñëpp ñu bàyyi ko xel na lu war a nekk la. Kon nag sëñ Mandiaye Assane, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite laj na saqaawa bi, moom delluwaat ci kilifa yi rek, xamal na leen sëriñ bi daal ndigal lim joxewaat moom mooy lii li ko ñor. Ca mbir nag faaw nga commencé, da ngay commencé, bu baaxee nga continuer, bu baaxul nga soppiwaat. Waaye damay taxaw ba am lu ma gën, parce que nit ki bu commencé taxaw ci taxaw lay commencé dox. Waaye lépp loo xam ne dañuy taxaw rek mu ne ñokket, loolu moom yombul. Kon li nga xam ne sëñ bi déy nañu ko ca xam na noonu lañ war a demee, nan commencé bañ a xeebal kenn nag lim man. Su ko defee nag yow yaay continuer ba am li nga bëgg ci. Kon ca it li ñuy wax na way ci we bay ci sa wewu tànk, ca it nag wax dëgg yàlla am na ci kër gi, am na ci kër gi. Am na ñoo xam ne volontaire lan la ñuy doxee, am na ñoo xam ne it danañ laaj loo xam ne nii moom lan mën a dëgërloo. Yooyu yëpp day am ci ni ko Baye Talla di defee ci liggéey bi. Kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax, jox ko yitte, ca xam ne daal fi mu toll nii moom li war a jiitu mooy ñu waxtaan ba taxawal daara ji. Kon sëñ Moundiaye loolu am na solo lool. Ñi ngi delluwaat rek di doolee sant sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi, ànd koog sëñ Fallou Fat Binta. Mu mel na ne bi ñuy daaneel kàddu yi dañoo waxoon ne dañ koy jox Baye Talla, waaye Baye Talla it moom ku nekk xam na ko léegi, joxaat nañu kàddu gi. Ca it ni ma digge woon ne sëñ Xaadim mi ngi ci biir, ñu toll ci point boo xam ne nii dafa ñor sëriñ bi lool, muy ubbitil daara bi. Kon sëriñ Xaadim, lan nga yëgaat ci bi sëriñ bi joxaatee ndigal ngir ñu Ubbi daara ji. Doon tey ñetti nit dañ fay nekk, moom wax na ko ci boppam, loolu moo war a jiitu. Ndax xam na ne jumaa ji sax bala ñu ko mënoon bu sañoon ci boppam bala ñu koy jébbale rek daara ji day ubbi. Dem na sax ba ne moom màggal gi sax dañ ko war a taxawal bu ñuy ubbi daara ji ànd ko jàkka ji. Kon mel na ne moom sëriñ bi lim di lim li nga xam ne yëg-yëgam la moom mooy école bi ubbi. École bi ubbi moom mbiram la, ndax nee na def mbir ba nga xam ne ñëpp gis nañ ko nga xoole ba mu yàquwaat, loolu wax dëgg yàlla nekkul lu ko gënal. Te it jàpp nañ ne benn daara bu ñu war a ubbi ci kër sëriñ Daaru Xasan, jàpp nañ ne yell na mu doon daara jee nga xam ne fi mu toll nii pare na ban jébbale ko caabi yi, waaye ban ko jébbale caabi yi moom la yëg-yëgam moom na njàng mi commencé. Kon sëñ Xaadim, loolu loo ciy waxaat?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant yàlla bu baax a baax a baax ci jotaay bu am solo bi ak kàddu yi am solo yi nga xam ne jaar na fi yëpp rek. Kàddu yi tey fii ñu ngi fii ci Touba Sourang ci kër sëñ Abdou Khadir, comme ni ko sëñ Mapenda waxee léegi, doon ziyaare si, doon indi addiya joo xam ne waa diaspora bi ñoo ko dajale ngir jébbal ko sëñ Abdou Khadir, mu doon ak bëgg-bëggam. Waaye dajaa teg lu am solo mooy daare alxuraan ji nga xam ne liggéey nañ ko ci jamono yi jëlee passé ci mois de janvier njëkk ñuy màggal sëñ Darou Assane ci 2024 bi ba jébbale caabi ja. Loolu it partie la ci liggéeyub daara ji. Waaye loolu bi mu àggee li ci amaat solo lépp te mooy lépp rek ñu fexe ba daara ji ubbi. Loolu it muy taxawaay bu am solo boo xam ne sëñ Abdou Khadir, comme ni ko sëñ El Hadji waxee, ñor na ko lool, ñor na ko lool, ndax wala fi dañuy fay wax na mag lépp lu ko yëngal wala lépp lu ko wax loo ñor na ko. Waaye sëñ Abdou moom li ko ñor mooy ñu fexe daara ji ubbeeku. Daara ji ubbeeku nag lu yomb la, mën nañu wax ne yomb na yombul, ndax programme dong lay laaj boo xam ne daanaka ñaare moom la daara ji di tënk. Nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa dugg ca daara ja wala bëgg faa indi sa njaboot, da ngay xam ne kon lii moo la tënk. Loolu it buñ toogee waxtaan lu war a yomb la, ndax ay experts yoo xam ne ñi ngi ci kër gi di yëngu ci wàllu googu ñi ngi fi, ñoo xam ne buñ leen ko dénkoon war a ñu waxtaan ci, loolu mën a gaaw la. Waaye ni ko si El Hadj waxee, kër gi daa am nu muy doxee, daa am ñu féet ci diaspora bi, am ñu nekk fii ci Sénégal, mu am ay mbooloo yu wuute yoo xam ne ñu ngi ci kër Sëñ Darou Assane, waaye seen li nga xam ne mooy règlement intérieur bi lenn dong la, mooy liggéey Sëñ Darou Assane. Waaye teewul nag ñenn ñu ne fan nekk lam laaj ak la ñuy doxee noonu la ñuy doxee. Waaye comme ni ko sëñ Mapenda waxee, liggéey bii nga xam ne mooy liggéey daara ji ñëpp ko ànd, diaspora bi ak waa Sénégal ñëpp, mbooloo yëpp ñu ànd ko ba liggéey ba sotti. Noonu la war a àndaatee ba fexe ba daara ji ubbeeku. Loolu it jëwriñ ñoom dañ cee war a taxaw, comme ni nga ko waxee, majlis usra mi nga xam ne ñooy conseil yi nga xam ne ñoo dox ci diggante mbooloo yi seq kër Sëñ Darou Assane. Bu ñu demee ci règlement bi loolu lañ fay fekk. Ñooñu ñoo war a dajeeg nag ak existence yi nga xam ne am na ci kër Sëñ Darou Assane, muy mbooloo yi diaspora nga xam ne yàlla dogal na ñoom ñëpp moom benn bopp lan, muy confédération diaspora. Kon ñooñu buñ dajee ak majlis usra bi ak jamaatu ay Baye Cheikh Assane, day mel ni lépp rek mën naa sotti, lu yomb lay doon. Ginnaaw ñor na sëriñ bi nag, man jàpp naa ne la ñuy toog di ci waxtaan, ndax yaakaar naa ubbiteg daara ji niñ koy jàppee nekkul luy laaj financement bu bëri, waaye ay experts ñooy toog waxtaan, ab programme bu ñu tënk la rek, ab feuille de route boo xam ne képp koo xam ne bëgg naa ñëw ci daara ji wala bëgg nga indi sa njaboot, da nga xam ne lii moo la tënk ci payoor, lii moo tënk sa doom ci wàllum njàng, lii moo tënk ci dool sa doom ci wàllu organisation nam fay nekkee ak na nga fa war a ñëwee yëpp. Loolu lu jàpp naa ne laajul financement bu bëri, waaye expérience la, aw yoon wu leer wu ñu xàlle woo xam ne képp ku nekk ci àdduna di déglu information da nga déglu daara Sëñ Darou Assane, waaye da nga dégg qualité njàng may njàng bay njàngale, waaye organisation ba nga xam ne moom la fay dongo bay nekkee ak la ci aju lépp. Loolu jàpp ne ginnaaw ñor na sëriñ bi ne man damaa gëm ne lu daar la, ni ko sëñ El Hadji waxee. Fii ñu taxaw nii fii la ñu ko sëriñ bi waxee. Sëriñ bi wax na lu am solo, mooy dafa wax ne jumaay Daaru Njaay Njaamoor ji de am na solo lool, waaye jumaa moom bala nga koo ubbi la ëpp solo mooy ubbi ab jàngukaay, ndax ñi war a dem ca jumaa ja di fa jiite wala di fa xutba, ñooñee ci daara ji leen war a génne. Kon tabax daara moo jiitu tabax jumaa. Ginnaaw yàlla dogal na daara ji àgg na nag, jumaa ji ña nga ci. Li gënal sëriñ bi mooy ñu fexe ba daara ji ubbeeku, waaye ànd ak jumaa jooju yi ñu fexe ba mu àgg ci année bi ñu mën a jébbale caabi. Te yooyu yëpp rek li ko junj mooy lan? Mooy année bii ñu toll daa nekk année bu am solo, bu doon histoire boo xam ne ci njabootu sëñ Darou Assane.
Mooy année centenaire u sëñ Darou Assane, mooy 1924 ba 2024. Loolu day ne nag 100 at yoo xam ne bi fi sëñ Assane Ndiaye jógee ak léegi. Histoire boobu nag moom la njaboot gi bëgg ba addunay tukki, histoire boobu day répété wu. Moo tax defar nañ ci daara ji ba jébbale caabi ji, loolu histoire dootu ko fàtte. Waaye daara jooju bind nañ fa ab kaamil ci benn bés, loolu histoire dootu ko fàtte. Waaye it ñu ubbi ko ci année bi, histoire dootu ko fàtte. Waaye jumaa ji ñu defar ko ci année bi, ubbi ko ci année bi, histoire dootu ko fàtte. Histoire yooyu nga xam dafa méngoo ak diine, méngoo ak liggéey sëñ Darou Assane, loolu la njaboot gi di dabo. Te it nag nit nag boo yaakaaree sab sëriñ, lay ëpp solo ca yaakaar ga mooy ngay dabu ay bëgg-bëggam, te sëriñ bi li rek mooy bëgg-bëggam. Liggéey sëñ Tuubaa bi dong ko ñor. Sëñ Tuubaa dëkk bu mu mas a sanc, jàkkaa nga fa, jullikaay nga fa, jàngukaay nga fa. Loolu nag la ñuy daboo ci sëñ Darou Assane. Dëkkam bii Daaru Njaay Njaam nga xam ne fa la ko sëriñ bi fekk si woon, ñu def fa ab jullikaay ngir màggale ko sëñ Darou Assane, waaye sante kooko nag ci liggéey boobu nga xam ne moom sëñ Tuubaa loolu liggéey sëñ Tuubaa, loolu lu yella lu jaadu la. Waaye tabax ko daara fii ci suufu Tuubaa, ubbi ko daara fii ci dëkk sëñ Tuubaa bi nga xam ne sëñ Tuubaa moo wax ne daara la, nga xam ne képp ku fi ñëw da nga fi war a jànge, da nga fi war a xamee, ñu ubbi fi daara ngir jëmmi sëñ Darou Assane, loolu lu jaadu la, lu yella la. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee, kon day mel ne histoire li wolof di wax naan weñ nga daa delluwaat ca mbànjaxaan nga war a guum dañ koo delloo ca boy boy ba. Mooy kon liggéey bii di njaboot sëñ Darou Assane Ndiaye di taxaw mooy bëgg-bëggu sëñ Darou Assane. Sëñ Abdou mii fi nekk nag loolu rek mooy bëgg-bëgg. Li ëpp solo ci mbir mi nag mooy xalaat nan ko, doon nañ ci waxtaan, doon nañ ci def, waaye fii moom bu ñu fi jógee tey daa war doon lu war a sotti, mooy ubbi dëgg daara ji. Warut a xaar dara ndax lu ñor sëriñ bi la, kon war nañoo ñor bu baax a baax. Kon mboolem fu waay mën a nekk te yaakaar sëñ Darou Assane, sa yitte jëpp da nga ko war a jëmale ci li sëriñ bi bëgg, te li ñor sëriñ bi mooy ubbi daara ji, waaye àggale jumaay Daaru Njaay Njaamat. Lu waay ji dajale ci xam-xam, lu waay am ci wàllum xel mu rafet, lu waay am ci wàllu wërsëg, ci ñaar yi la war a jëm ngir lan mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Te dañuy wax ne sëriñ bi moom bu ko ay taalibe noppee wër mu noppee doonub sëriñ, bu noppee joxe ay ndigal ba ñàkk a gis ñu ko jëfee mu ñàkk doonul ab sëriñ. Ab sëriñ lim am mooy kàddoom, lim am mooy ay yéene ak i mbébét yoo xam ne mag ñi bàyyi woon nañ ko fi ak maam yi, loolu dong ci la nekk, mooy bëgg-bëggu Sëriñ Abdou Khadir. Nee na nag lépp am na solo, lépp baax na, waaye daara ji moom mooy mbiram. Te daara ku ne xam na ne mooy tabax société bi. Te njabootu sëñ Darou Assane ku ne xam na leen, sëñ Mademba Kanté mi ngi koy wax, foo dem ci àdduna da nga leen dégg ci seen yëngu. Te yëngu ba nga leen dégg mooy la ñuy defal sëñ Tuubaa ca diaspora ba, la ñuy defal sëñ Tuubaa ca dëkk ba, moo xam ca daara ja, moo xam ca lu mu mën a doon, da nga ci dégg njaboot sëñ Darou Assane. Waaye kon lii nag nga xam ne yëfi sëñ Darou Assane la, kenn moomu ko, moom moo ko moomal boppam, kon njaboot gi war nañ cee taxaw. Te sëñ Cheikh daa wax ne liñ la boole, li nga doonu dara ak li nga xam ne yaa ko mooma sa bopp, benn bokku ci sa morom, bu ci ne daa am ab taxawaay boppam. Liñ la boole nee da nga cey jëf nag la nga mën, la nga mënoon nga maanu ca. Li nga xam ne nag doonoo ci dara nga maanu ca, téye ci sa loxo. Li nga xam ne yaa ko mooma sa bopp nag nga def ci ba def ci loo mënul, ndax loo ci defut kenn du la ko defal. Kon nag liggéey baa ngi noonu, sëriñ bi soññewaat na ko, kon nag na ko ñëpp bàyyi xel te xam ne dañoo war a taxaw ci daara ji ba mu ubbeeku. Lu jàppandi la, lu mën a jàppandi la, ndax sëriñ bi moom bu bëggee rek ñaan jiitu ci rek, yaakaar naa taalibe bi moom lépp lu mu ca jubloo am mën na ko ca am. Kon yàlla nu yàlla doolee dimbali ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu taxawee ko noonu, ba amee ko noonu, ba ni ñu def ba daara ji ubbeeku ba jébbal ko caabi ja, ànd ko kaamil alxuraan bu bind ci benn fan. Yàlla nu yàlla dimbali it ñu àggale programme bi ba ne daara ja tey jii lañ koy inauguré, ubbi nañ ko, njàng ma tàmbali na. Ba buñ ko tàmbalee balaa mat ay at, ay nit génne fa ngir alxuraan, waaye génne fa ngir xam-xam. Loolu lépp di sagob sëñ Darou Assane, di sagob njabootu sëñ Darou Assane. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal, yàlla na nu fekkee lépp. Barke alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa di wax rek sami'na wa ati'na, yàlla na ko sëriñ Touba defal ci barkeb sëriñ Darou Assane. Kon xam naa ne kàddu yi yaakaar naa ne moom fasu na, na ni taxawlu foofu rek incha allah. Su ko defee luñ ci war a dolli rek incha allah ñu dolli ko ba ci kanam incha allah.
Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye. Gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.